Loolu fop.
Woy la yo champion nge.
Bakane.
Tey sama deret dafa yëngu. Te nag wàcc naa. Ndax ku dugg ci say mbokk rek wàcc nga.
Mais Pape, ku gis verdure bi xam nañ gars yi ngi préparé di bay. Te lan nga leen ñaanal ak lan ngeen wax ci mbay mi?
Jàmm, nawetu jàmm. Baykat yi di ay jàmbaar. Sàmmkat yi di ay jàmbaar. Nappkat yi di ay jàmbaar. Di ñaan Yàlla ndox mi wàcc, muy doon ndoxum jàmm. Ku ci ji, suñ Borom barkeel sa ji. Ndax kat ñun mënuñoo fay baykat. Moo tax tey ñu ñëw fii ci Bassoul. Macha Allah. Nekk nii da ngay gis ni que nawet bi tàmbali na. Mi ngi taw. Te ñu ñaan nag suñu Borom yokk taw bi. Yokk taw bi, mu nekk tawu jàmm, tawu naataange. Ba dëgg Yàlla, lépp saawaan baawaan ci barke Sëñ. Salaamaaleykum. Grand, ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi ziar bu baax. Da ngay ça va bien? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Jaajëf waay. Grand, na ngeen def? Ça va en forme? Maa ngi ziar. Maa ngi ziar bu baax. Maa ngi sant bu baax. Dama fee gëj. Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wallaay ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la grand. Wallaay dëgg la, dëgg la. Sant Yàlla. Alhamdulilah. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin. Amiin waay. Oh, waay, sant waay, suñu grand bu baax bi. Jam si kontaan nañ de. Kontaan nañu grand. Kontaan nañ ci disponibilité bi. Démb rek maa ngi woo champion.
Yéen ñëpp Diouf ngeen sant.
Waaw, bari na.
Ah, kon ñi nga àndal yëpp Diouf lañ sant.
Waaw, waaw, yow lee tax nga baax, dama laa gis xam.
Loolu tax ma laaj leen ndax ñi nga àndal yëpp Diouf lañ sant.
Bilaay, bilaay.
Kii moom Diouf la sant.
Fii nekk nii mooy fan?
Fii mooy Ndangaan Sambu, restaurant Les Perroquets.
Waaw, lan nga sentir boo gisee Pape Diouf tey seen mbokk?
Bi ma taxaw nii seen ko rek, lu bëri dama ko sentir. Parce que xam nga Diouf, fu mu sosoo presque benn la. Parce que buñ ko toppee, dinañ tase benn côté. Jërëjëf.
Pape Diouf, ban son moo la gën a neex, ban musique am?
Woy bi mu woy suma nijaay.
Mooy ban?
Abdou Ndama Dia.
Da nga def tey boo gisee Pape Diouf tey seen dëkk bi tey, lan nga sentir tey?
Jàmm rek, kontaan rek, kontaan bu baax.
Mais ban son nga gën a xam ci Pape Diouf?
Mooy Diofior arrondissement.
Waaw, sëñ bi, tey boo gisee tey Pape Diouf, ma gis ngeen ànd photo.
Bëggee, bëggee rek. Bëggee, bëggee rek.
Pape Diouf, c'est la première fois gis ko nii ngeen taxaw.
Non, waaw, c'est la première fois nii, c'est la première fois.
Mais lan nga yëg?
Non, yëg, instant yii yëg dara sama yaram rek. Yaa ma gën a
Ba pare tey muy waaj Bercy. Tey lan nga koy wax ak lan nga koy ñaanal?
Ah, di koy ñaanal rek. Di koy ñaanal affaire bi gën a yokk, gën a yokk, yaa ma gën a xam.
Mu góorgóorlu rek, xam nga, bañ a déglu gars yi, xam nga Sénégal njaay moom mooy loolu quoi. Xam nga, parce que dañuy gis nit ku nga xamante ni day dem ci kanam benn instant nii. Xam nga, mooy loolu. Xam nga, bañ a déglu rek, jàpp ci Yàlla. Lépp lu muy def na ko teg ci loxo Yàlla. Man loolu laa koy ñaanal quoi benn instant. Waaw, li mu bëgg nag, Yàlla ko Yàlla def ci moom quoi.
Tig tig taxul, nananga tig tig taxul, ɗeetanga tig tig taxul. Pape Diouf ey, Diouf a ñoxo baay woy na la. O ga'anga tig tig taxul, nananga tig tig taxul, ɗeeta.
Ndangaan.
Kontaan rek ndax kii sama woykat la moom.
Ah.
Waaw, sama fans la de moom.
Léegi yow, ban son nga gën a xam ci Pape Diouf woyam yi?
Bii neex na ma.
Bii nii La ma tax mu neex la?
moom dugg na ma trop. Moom la woy Yékini do.
Waaw.
Ah, Yékini sama mbër la.
Waaw.
Waaw, teg ci Pape Diouf sama woykat la.
Waaw.
Moo tax mu neex.
Ko nag ñun Faye lañ sant, moom mu sant Diouf.
Waaw.
Ay nañ togg nag am pagay. Man de sax fexe na ba liñ fi togg yëpp mu lekk ko, xam naa ne loolu du jafe.
Waaw.
Yéen même ñeneen ñi mu àndal buñ lekkul sax, moom kese rek mun naa lekk liñ fi togg.
Pape Diouf, yaa ko dégg, Faye nee nañ bu lekk lépp.
Waaw, na lekk lépp.
Mu lekk lépp.
Waaw, na lekk lépp.
Kon jeex na.
Loolu lañ bëgg.
Xoolal fi.
Nana nga tig tig taxu ɗeeta nga tig tig taxu e nanu ñowaye moytooxi saay saay.
Ay.
Nanu ñowaye moytooxi
Saay saay.
Saay saay la ye ndigil ga yaqa yi dara moo ko waral. Kon booy def dara, dara moo ko waral.
Baasa.
Ci Pape Diouf, parce que bu ñu gisee Pape Diouf ci milieu séeréer, ñoo fekk ñu ci séeréer si dañuy sawar.
Kontaan.
Dañoo bég, suñu mbégte amul, am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Kii suñu bos la, ñoo ko moom, kenn moomu ko, ñu rek ñoo ko moom.
Pape Diouf dafa ñoo sagal ndax mosuñoo gis musicien bu ñëw fii ci séeréer yi, ci embarcadère bi, ci wetu géej.
Lega tig tig taxu nana nga tig tig taxun ɗeeta nga tig tig taxun ga nga tig tig taxun nana nga tig tig taxun ɗeeta nga tig tig taxun fañ na Pape Diouf mais roga dem na xolum fañin fañin fañ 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 e fañin fañin fañ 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 e fañin fañin fañ fañ fañ.
Ah, xanaa kontaan rek, kontaan rek, xëy rek janoog Pape Diouf. Waaye nag benn lii rek lañ ci am, benn mébét: mburu yi nekk ci dëkk bi yëpp Pape Diouf du ko lekk, duñu am lu ñu añee, duñu am lu ñu reere. Man loolu rek mooy sama problème.
Mburu yëpp lekk na ko.
Mburu yëpp Pape Diouf lekk na ko, dara desul. Waaye bu passé loolu moom kontaan rek, kontaan rek, wax dëgg Yàlla, kontaan ci ñëpp.
Mais baase baase neex la.
Naa ko jox ko bu ñu jokkoo téléphone ma jox la baase bi nga woy ko.
Jeex na.
Kontaan ci rek, kontaan ci bu baax a baax. Xam nga Pape bu ñëwee fii rek, ñëw na ci dëkkam, ñëw na moo xam ne réew séeréer la. Donc ñun dañ ciy dul def kontaan quoi, vraiment lu nice nice nice.
Ba pare tey mu ñëw di def clip bi nga xamante ni clip bi mu gën a fonk la, muy clip bi mu woy séeréer si, woy ci ñoom Marcel Gilas, woy ci ñoom Yaxya Jóob Yékini.
Waaw, mooy li ma la wax rek, loolu dellu ci cosaan rek la rek, mooy maanaam fii région de Fatick, fii Ndangaan campement. Donc bu ñëwee fii loolu lu war la, lu normal la quoi. Donc ñun dañ ciy def lu dul kontaan, xam nga, di ko encouragé aussi, xam nga, di woo aussi ñeneen artistes ñëpp ñu ñëw filmer seen parce que comme ni ko gisee nii, clip bu nice la, jaru ñuy génne fenn. Boo fi ñëwee pour filmer clip, franchement di nga am li nga bëgg quoi.
Dëgg la.
Donc ñu ngi koy encouragé.
Ah, yëpp a neex moom. Ak bu mu woy lamb bi moom, boobu moom man boobu moom neex na ma trop.
Moo la ci dàqal. Waaw, loolu am na. Mais grand, siyaar nañ la. Ñu gis nga toog nii ci booru géej gi nii, jàkkaarloog tournage clip Pape Diouf bi.
Yaay may delloo ziar. Ça va.
Tey na nga gisee Pape Diouf tey?
Pape Diouf nice. Nice cool. Pape Diouf moom suñu nit la quoi. Waa nekk en plus comme daf ñuy jéem a sigil ñun séeréer yi quoi. Dañuy jéem a wéy ay cosaanu séeréer moom wax dëgg te man moom séeréer la. Waaw, je suis très content mu ñëw fi quoi. Waaw, vraiment je suis
Ba pare jël clip bi nga xamante ni séeréer si la ko way, ñëw fii ci dëkk séeréer si, dëkkam di ko fi defee.
Waaw, loolu moom vraiment dama ci.
Waaw, depuis bu mu woyee bu Diofior bi ba léegi moom, waaw, fii yëpp dañ koo bëgg quoi, dañ ko faa, dafa bari fii ay fans nag. Billaay Ah, Babou Thiam laa tudd.
Yow, tur bi naka la? Pape Thiam.
Aha.
Mais na nga gisee way Pape Diouf yi muy way?
Ah, jaar na yoon fu mu ne nii moom, impeccable, zéro faute. Aha. Pape Diouf moom, ah, Pape Diouf xanaa mu gën a góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu bu baax quoi.
Boo amoon loo koy conseillé, la nga koy conseillé?
Billaay moom artiste la quoi. Artiste bu mag la. Na gën a jàpp rek ci kaw ci kanam.
Ñëw ah.
Waaw, salaamaaleykum. Papa, na nga def?
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi la gis yaa ngi ne ci gaal bi.
Waaw.
Dafa tey seen doom Pape Diouf tey ñëw fii ci dëkkam. Ku ne xam ne Pape Diouf lu mu def boole ci séeréer seen, na nga gisee ñëwam fii tey ci Ndangaan?
Ah, Waaw, kontaan nañ ci trop. Man de kontaan nañ ci trop ñëwam bi fii quoi. Parce que ñun ci affaire tourisme lay yëngatu daal. Waaw de, kontaan nañ ci trop ah.
Mais Pape Diouf, noo gisee wayam yi muy way?
Neex na trop.
Ban wayam nga ci xam?
Woy yi nag comprendre ma ko bu baax, mais neex na ma quoi, neex na ma ci xol dëgg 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 dëgg. Waaw.
Boo amoon loo koy conseillé, la nga koy wax?
Xale bu yaru la, xale bu baax la, na defar, na gën a góorgóorlu rek, defar avenir am quoi. Waaw, kontaan nañ ci moom trop quoi.
Tur bi naka la?
Man El Hadji Senghor.
Yow fan nga dëkk fii Ndangaan?
Waaw, Ndangaan Samb, waaw, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee.
Ah, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, lii lay liggéey quoi.
Ah, li ngay liggéey.
Lii lay yëngu, waaw. Na ko Yàlla jàppale, yokk fanam. May ko wér ak wér la. May ko gudd fan bu bëri. Waaw, barke Sidina Muhammad, barke diine Islam.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Jar Pape ko jar, Pape moo ñu ko jaral. Mag dina yëngu, ndax dina yëngu. Pape rek la. Waaw, du si bi de, Pape la.
Moom la ñuy yëf, moom la ñuy tiitaroo. Lépp luñ ko defal daal moom dañ ko def pour plaisir.
Billaay, dañoo kontaan, dañ ko doon dégg dégg saguñ ko woon. Tey jii ñu jàkkaarloo moom, dañuy wan fan si ba mu leer.
Pare bu ñëw moom sañ nañ ko delloo njukkal. Séeréer si mi woon nañ ko delloo njukkal. Billaay Pape Diouf.
Mais tey la ma waral tey seen teewaay ak seen mbégte bi?
Moom moo ko waral.
Moo ko jar.
Moo ko jar.
Moo ko jar.
Dañoo bàyyi sax suñu liggéey, suñu liggéey la ñu bàyyi. Ñii ay mayga la ñu, ñii dañuy jaay, ñii di jaay.
Waaw. Ñëpp bàyyi nañu.
Ñu teg lépp ngir Pape Diouf. Ñu fa ñu ko bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Mais ban woyam moo leen gën a neex yéen?
Amul woyam bu ñu naqar, yëpp a ñu neex.
Man moom dafa am woy boo xamante Arjana te deeaguñu.
xaw ma arrondissement, xaw ma
Loolu boobu maa ko moom, maa ko dégg mu neex ma lool. Parce que boobu mag ñi da ko moom, xale yi moom. Waaw. Embarcadère yëpp man lañ koy wooye, dañ maa woo téléphone. Barke Seydina Muhammad.
Da koo fekkoon Situation.
man nii lañ koy wooye.
Dafa fekkoon ci situation.
Waaw.
Waaw, nouveau marié.
Waaw.
Mu ne arjana xaw ma lan.
Waaw. Boobu noonu maa ko moom.
Waaw.
Ci embarcadère fii.
Dëgg la de.
Nouveau marié la woon.
Yéen a ñu yóbbu arjana te deewaguñu. Maire bi moo ko moom, saa yu ko woyaan day toog, li mu mënta def da koy bàyyi di ko déglu.
Kontaan rek.
Ñu ko gëri ko di bég rek.
Bég dong nag. Wax dëgg Yàlla, suñu mbégte sax kenn mënu koo natt fu mu toll. Xam nañ fi muy jóge, waaye xamuñu fu muy yem, wax dëgg Yàlla.
Tey ñëw Pape bi moom dañoo kontaan. Ndax ñu ngi jóge ba Djilor Djidiack nag, ñëw Ndangaan nag. Ndax dégg fi turu Pape rek ne muy ñëw. Ñu fekk si lépp.
Tey mu ñëw dëkkam, ñëw ci ay mbokkam.
Waaw, ñu kontaan nag. Tey moom dañoo bég.
Faye money money waliyande.
Mon bay gudiri ñaan amono yengoy amono ñaaña njolor wasila abadamo njekola yer waliyande amone mone.
Fayo mon bay gudiri ñaan o mono yengo.
Mon bay gudiri ñaan amono yengoy amono ñaaña njolor wasila abadamo njekola yer waliyande amone.
Waaw, kontaan nañ, kii nañ moom, xanaa ñu dem ba si ñu gisaat la.
Ah.
Affaire bi neex na ko.
Nga ne?
Diouf moom mooy fay instant yi, mooy bomb.
Ah.
War na Yàlla, waa Ndangaan yëpp génn nañ def benn mobilisation, affaire yooyu quoi, yaa ma gën a xam. Affaire bi moom kontaan nañ bu baax a baax a baax, dañuy gën a kontaan rek, day gën a neex, ok.
Andoma mbusanda ko ndoma mbuto mbujabe nda danjama joko miso waliyande.
Danjama joko miso waliyande way wagan fasali ngere.
Iye mon bay gudiri ñaan o mono yengoy amona ñaƴa njolor wasila e badamo njekola ye waliyande faye moniyey moniyey waliyande.
Waaw, moom la ñu
Fayo mon bay gudiri ñaan o mono yengo.
Mon bay gudiri ñaan amono yengoy amono ñaaƴa njolor wasila abadamo njekola yer waliyande amone mone.
Ka biram ko dum ni to njongolor a doxo ngoye a dama samba geet bo pis ka mam a yer ko ngeeran fayo danjama joko mis fayo waliyande.
Danjama joko miso waliyande way wagan fasali ngere wasila amone mone.
Fayo danjama joko miso
A Danjama joko miso waliyande fay wagan fo Salingere wasila a mone mone.
Waya ndoma musanda ko ndoma muto mbujabe.
Ndoma musanda ko ndoma muso mbujabe fay Biram ko dujume mbaxaan wasila a mone mone.
Wayo danjama joko miso waliyande.
A Danjama joko miso waliyande fay wagan fo Salingere wasila a mone mone.
Wayo biramo sereer ke mbokatela ndongo sila.
A biramo sereer ke mbokatela ndongo sila fay ba nan ni malo kapase na yipet sukut ba jurgena ñumanulo wasila a mone mone.
Wayo danjama joko miso waliyande.
A Danjama joko miso waliyande fay wagan fo Salingere wasila a mone mone.
Andoma musanda ko ndoma muto mbujabe. Andoma musanda ko ndoma muto mbujabe. Andoma musanda ko ndoma muto mbujabe.
Yande bo fiya tig waagin, yande bo fiya tig waagin. Yaxya bo fiya tig waagin, Yaxya Joob bo fiya tig waagin. Marcel bo fiya tig waagin, Marcel bo fiya.
Roga faax.
Ñëwaat naa ñëwaat incha Allah.
Pape Diouf xanaa neex rek, fas yéene koo bégal ci bés bi rek.
Bëggoon naa xam ne Pape Diouf mu ngi door a ñëw fii.
Waaw, bii mooy première ñëwam fii.
Mais nan nga ko gisee loolu?
Xanaa neex rek, kontaan. Kontaan ci bés bi rek.
Mais Pape Diouf, xam nga fi nga dëkk si dëkk bi? Tur bi naka la?
Pape Diouf.
Pape Diouf, kon yaa Pape Diouf ay doom baay ngeen.
Waaw, sama doom baay.
Waaw, mu ñëw tey, xam ne fii ay mbokkam ñoo fi nekk, mu ñëw ne fii lay tourné clip bi mu woy Yaxya Jóob, woy ci Marcel. Léegi nan nga gisee loolu?
Ah, neex na moom, macha Allah.
Ak noo gisee Pape Diouf?
Ah, baax na daal.
Ba pare Pape Diouf sumb lu rëy, war a dem Bercy le 13 octobre.
Ñu koy ñaanal rek, Yàlla yokk ko ci jàmm, may ko fa ndam, ndam ci kanam. Loolu rek lañ koy ñaanal, Yàlla na yokk dem ci kanam.
Pape Diouf, yal xeɗan Roog a ci'in o wod, a ci'in katan. Keke te jalna, xeɗan Roog a ɓisin mbamir bo, xeɗan Roog a ɓisin mbamir no barke Alquran. Kaaga soom i nqeɗanan comme a sipwa ndaq le ba sut ca kanam rek, ca kanam rek. Axa, mbamir rek a jof ka.
Di ko ñaanal fépp fu mu jublu, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Li nga xam ne moom la def si fii, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kontaan nañ trop si Pape Diouf, di ko ñaanal rek ci kaw ca kanam.
Ah, moom nag lu mu mus a way rek boole leen ci yéen.
Ñun tamit dañ koy déglu chaque jour.
Ban wayam nga gën a xam si wayam yi?
Woyam yi?
Waaw.
Ah,
Lu ci gën a neex quoi, lu ci gën a neex? Ah, lu mujj. Waaw mère, na ngeen def? Waaw, tey nan ngeen gisee Pape Diouf tey ñëwam bi tey Bassoul?
Kontaan.
Waaw, moom tey lu
Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko indi ba ñu di ko seetaan ci barke Yonent bi, barke Salaatul Fatiha.
Waaw, soxna si, nga sànni ci ay kàddu rek, loo wax loo xam ci Pape Diouf seen doom.
Pape Diouf de, kontaan nañ ci moom. Bëggoon nañ koo gis nii ak dundam. Yàlla tax ñu gis ko.
Ah, yéen a ko doog
Waaye lu muy ñaan daal, yal na ko Yàlla def. Lu mu bëgg fii daal, yal na ko Yàlla def. Ndam bi daal, yal na indi ko dëkkam. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Yàlla def na ko.
Amul des.
Ñëw na ba pare.
Loolu lañ doon ñaan, bëgg nañ ko ci Teg nañ ko ci Bassoul.
Yàgg nañ ko ñaan.
Yal na ko Yàlla may ndam ci Seydina Muhammad, barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Dina ko am, incha Allah.
Séeréer la, daa bëgg xeetam.
Yéeneem am na ko fii ci Bassoul. Def na lu rafet te wax na dëgg. Olof Njaay ne li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga ñaaku. O seereer oxa lay ne seereer a seer a seer ba bu dig ndaa o leŋ jegee njatu. Seereer buñ ko doon jënd tey dinañ jënd Pape Diouf, waaye amuñu njëgam te wettali na.
Seereer a seer a seer ba bu dig o leŋ jegee njatu me.
Buñ ko doon jënd tey dinañ ko jënd. Nuñ koy jëndee ci suñu xol lañ koy jëndee ak suñu yéene. Yàlla la ñu yaakaar, Yàlla la ñu am. Moom lañ ko yéene ci jàmm ak salaam. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ci barke Pape Senghor. Boo demee nga ne Pape Diouf, dama bég ba mënumaa wax ci kawam. Ndax bu fekkoon ne nit ki ni nga yéene nit mun nga ko ko won rek, dinaa ko won sama mbégte sama digganteeg moom. Billahi, am nañ yéene ci moom. Xale yi gën a kontaan sax, ndax boo gisee mag di dox, di dox, di dox, di dox, xale tax.
Ñoo ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, yàlla jërëjëf.
Waaw, tekki ma loolu ci olof li nga wax noonu mooy.
Comme séeréer dafa kenn amul njëgam.
Nee na séeréer daa seer ba kenn xamul njëgam. Buñ ko doon jënd, moom du ci xam, bu ko Pape Diouf doon jënd tey, du xayma ñaata la koy jëndee, ndax du am njëgam sax, waaye na nekk ne deret bi rek doy na njëg. Yàlla ñu Yàlla
defal. Soxna si, tey na nga gisee Pape Diouf tey ñëw seen dëkk bi tey, ne fii lay tourné clipam bi, waajal fii pour def Bercy?
Waaw, xanaa mbégte rek, di koy ñaanal ndam rek, mu jël ndam rek, bu jëlee ndam rek indi xiiwal bi fii nag, ñu jàppoo ko ñun yëpp, def ba mu baax. Waaw, xaalis bi gën a bari, xiiwal bi dugg rek, xas na ba dugg fii daal, ndam bi dina ñëw te dinañ ci jàpp, Yàlla jàppale ko, yóbbu leen ak jàmm.
Noonu Yàlla na ko Yàlla jàppale. Fekkee na ñëwam bi, Yàlla dem ak jàmm, indi ndam bi ak jàmm, ba dellusiwaat Bassoul, ba concert bi muy wax mu tëgg ko fee jàmm, ñu fekkee ko ñëpp incha Allah te tal ko. Yàlla na ko Yàlla def.
Di la sant waa Bassoul. Mais tey Pape Diouf, noo leen gisee ñëwam fi tey, mère?
Alhamdulilah kay. Kontaan nañ de, ñu ngi ko gis ci télé ba gis ko.
Ah, yéen a ko doog a gis ci kanam bi?
Ah, koy doog a gis face à face de.
Yàgg nañ koo supporté nag. Yàgg nañoo
Waaye suñu xol sedd
na toog ba guddi. Ñu gis ko nag, xool ko bu baax, mu door a ñëw.
Pape Diouf waa Bassoul dégg.
Xeɗa Pape Diouf Roog a ci'in ndam fay fi loxana Sénégal.
Waaw, ça va soxna si?
Ça va bien.
Tey noo gisee Pape Diouf tey ñëwam bi mu ñëw Bassoul?
Ñëw Bassoul bi moom xanaa kontaan ak mbég. Sant Yàlla, macha Allah. Ñaan Yàlla rek Yàlla jàppale ko ci métier bi ci kaw sa kanam daal.
Mais woy Pape Diouf ban woy nga ci gën a xam?
Woy Pape Diouf bi yëpp laa ci xam.
Ban moo la gën a neex?
Benn jabar ci kër.
Ah.
Waaw.
Ay aaw nga.
Waaw, aaw laa kay.
Pape Diouf yaa ngi dégg de.
Même benn ci jëkkëram.
Waaw.
Mais loo koy ñaanal ci bis bi mu sumb le 13 octobre Bercy?
Xanaa mu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin, génn ceeg jàmm, Yàlla lafal ko cat te musal ko ci seytaan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi.
Tur bi naka la?
Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw, ñu dem sama xarit bi, soxna si na nga def? Waaw, tey Pape Diouf ne tey du tourné fenn clipam pour Bassoul. Tey noo leen gisee loolu, acte boobu?
Kontaan rek teg. Bañ ko déggee ca suba ba léegi daal kenn toogatul. Ndax yàkkamti yoon na yoon boo xam ne daal dañ koy yàkkamti trop, trop, trop. Waaw. Parce que man mii di wax ak yow Diouf laa sant. Kon xam nga Pape xol bi la nekk. Waaw, waaw. Waaw, Yàlla jàppale ko rek. Fi mu bëgg a yóbbu yéeg moo ko xam, Yàlla ko fa Yàlla yóbbu. Waaw. Jàppale ko yéen ñëpp, yéen ñi yëpp ci liggéey bi. Yàlla yombal lépp. Waaw, Bassoul moom ko ñaanal nañ Pape Diouf daal. Waaw, Yàlla lafal ko cat, yóbbu ko fi mu koy yóbbu, mu ànd ak wér ak wérle. Jërëjëf.
Te tur bi naka la?
Man Khadija Diouf.
Ah, Khadija Diouf, doomu baay Pape Diouf.
Waaw, doomu baayam laa, waaw, 100%. Moo tax ba mu ñëwee daal ne ko kenn du ko ci ginnaawam.
Jeex na. Waaw sëñ bi, boobu ba léegi nag ñu ngi la gis nga ànd ak Pape Diouf. Waaw, lu mu tulli nga mbalax ko. Bëgg nañu xam te na nga gisee Pape Diouf ñëwam fii tey ci Bassoul.
Waaw, lii moom dañoo def plaisir bu mag, mag a mag a mag. Ñi ñu mbër ñu ànd ak moom. Instant yii moom dañ cee kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Kontaan nañ ci bu baax a baax. Di ko ñaanal mu dem si kanam rek. Waaw.
Mais na nga gisee Pape Diouf ak musique bi?
Musique bi waaw, neex na moom, wax dëgg Yàlla.
Ban woyam nga ci gën a xam?
Ah?
Ban woyam moo la ci gën a neex?
Woyam Diofior bi quoi, Diofior arrondissement. Boobu moom moo fi c'est normal. Waaw.
Kon waa Bassoul daal bëgg nañu Pape Diouf.
Trop. Waa Bassoul moom bëgg nañ Pape Diouf trop, trop, trop. Waaw. Yaa ngi gis mbooloo bi ñëw, mbooloo bi dégg ne Pape Diouf ñëw na fi, gars yi ñëw teeru ko, xam nga, di ko bëggee quoi. Waaw.
Tur bi naka la?
Amadou.
Amadou?
Amadou Dia.
Amadou Dia. Moo lay gërëm di la sant. Waaw sëñ bi, na nga def? Waaw, tey ñu gis tey boobu ba léegi yaa ngi ànd ak Pape Diouf. Tey Pape Diouf bàyyi li muy def yëpp ne tey su tourné clip fii la ko defee Bassoul. Moom fa ay xarit, ay am di jàmm. Fonk cosaanam. Tey na nga gisee loolu?
Donc kontaan rek. Parce que Pape Diouf moom dañ koy bëggee quoi. Dañu jógee ba Ndangaan, xam nga. Di rafetlu jotaay bi ak ànd bi quoi. Ànd bi rafet na trop, vraiment kontaan nañ. Kontaan nañ. Dañ koy bëggee saa su ne quoi. Ñu ñëw bàyyi suñu yite yëpp ñëw jàppale ko Pape Diouf, xam nga. Ñëw Bassoul affaire gars yi dalal ñu, xam nga rek. Dal jàmm daal vraiment.
Tur bi naka la?
Alassane.
Ñu lay gërëm di la sant.
Alias Pakala Diop.
Pape, soo ma si laajee naa si kontaan trop. Parce que maak moom depuis Ginnaaw Raay la en 74. Bi ñuy am juróom-ñaari at la ñuy ànd ci Ginnaaw Raay. Tey mu ñëw fekk si ma sama dëkk, muy Bassoul, muy les îles de Saloum. Tey am naa kontaante bu rëy, am naa kontaante bu rëy parce que 43 ans ngay ànd ak nit, 43 ans ba tey jii nga gisaat ko, loolu lu rëy la. Muy loo xam ne dama kontaan trop ci Pape Diouf. Pape nag, li ma la mën a wax ci moom bari na, ci moom rek la. Lépp fu mu yóotu war na fa mën a egg, parce que Pape, démbam xam naa ko, teyam xam naa ko, parce que su ma waxee, bugguma wax lu sori ci moom, parce que ki xam démbam xam teyam, kooku def naa ne xam na ko. Waaw, lu dul kontaan nag, mu ñëw Bassoul fekk si ma sama biir mbokk, fekk si ma sama cosaan. Moom tamit séeréer la, man séeréer laa, mais ñu bàyyeekoo fii daje Ndakaaru bi ñuy am juróom-ñaari at. Mu jóge Mboltom, benn dëkk village am bu ñuy wax Mboltom. Man ma bàyyeeku Ndangaan Samb. Bi ñuy am juróom-ñaari at ñuy ànd ba à l'âge de 18 ans mu wàcc ko Ndakaaru, mu continuer art bi, man ma génn. Yàlla def ñu dajewaat si Sahara bi, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee en 99, 99 ba tey ñu ni Pape ñu ngi soog gisewaat, Ñëw fekk si ma ci sama village, ci sama dëkk. Mu doon kontaante bu rëy parce que 43 ans nga koy ànd ak nit ki. Kon dëggu la, kooku sama frère la, Pape sama frère la. Lu dul tamit di ñaanal suñu yaay muy mère Thialé.
Thialé ñu ngi waaw.
Na muñ. Papam liggéey na ko, Yàlla suuf sedd ci kawam. Moo am papa ju baax, Pape Diouf moo am papa ju baax. Man xam naa démb, xam tey. Yaayam ku liggéey la. Pape, en tant que copain, leen rek laa lay ñaan sama àdduna: jàppale sa yaay, parce que xam naa démb, xam naa tey. Na nga jàppale sa yaay, na nga góorgóorlu. Te àll bi lëndëmoon na, kenn gungewu la. Kon doo demee ba egsi fii, war nga ubbiwaat say bët, nga xool Pape. Loolu laa am li may lancer message.
Mais tey bu ñuy wax ci ay qualité ci Pape Diouf ak ay défauts, lan nga ñuy wax?
Ci qualité am, comme fit la, mais ci fitam mënoo ko xam ci moom.